أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy bindu 53 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Buluuxul Maraam. Ci dars bi weesu ñoo ngi woon ci xadiisu Muawiya radiyallahu anhu, doon ko firi te àggagul, mooy xadis numéro 14 ci buntu baabu nawaqidil wudu. Mu ne an Muawiyata radiyallahu anhu qaal, jële nañ ci Muawiya di saxaaba bu mag, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu wikaau sah, bët mooy ñoorog fi nga xam ne mooy buntu boobu nga xam ne fi la nit di demee àll, mooy ngelaw la buy génn foofu muy jaar. Tur wi ci wolof nag dafa xaw a ñàkk teggine, moo tax du neex a tudd. Fa ida naamatil aynaan, nee na bu fekkee ne ñaari bët yi nelaw na rek, istatlaqal wika, ñoor googu nga xam ne moo doon tëj buntu ba dafay daal di yolam, daal di ubbeeku. Mu ne rawaahu Ahmad, al imam Ahmad génne na xadis bi, wa Tabaraani ak al imam at Tabaraani. Wa zaad al imam Tabaraani bi mu ko génnee mu dolli ca ne, maanaam ci riwaayam da caa dolli ne wa man naama falyatawadda, képp koo xam ne nelaw na na dem jàppiwaat. Mu ne wa haadihi ziyaada, mu ne dolleen gii nag fi hada al xadis, ci xadis bii inda Abi Daawud min xadisi Ali, al imam Abi Daawud génnee na ko ci xadisu Ali, waaye xadisu Ali booba duuna qawlihi istatlaqa al wika, li mu wax ne istatlaqa al wika amu ca. Waaye nag wa fi kilal isnaadayni daafun, ñaari sanad yépp dañoo am ak néew doole, maanaam ñaari xadis yépp wérul. Kon ñaari xadis a fi am, muy xadisu Muawiya, mooy xadis bi mu andi, ak xadisu Ali. Xadisu Ali radiyallahu anhu al imam Abu Dawud moo ko génnee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali ibn Abi Talib wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wikaau sah al aynaan faman naama falyatawadda. Dane lii tëj place boobu noonu nga xam ne nit fi lay ngelawale, li koy tëj wala ñoor ga mooy ñaari bët yi, mooy buy xoole rek dara du génn. Faman naama falyatawadda, képp koo xam ne nelaw na na jàpp. Ñaari xadis yépp nag boo ci xool ab sanadam dafa am problème, maanaam ñaari xadis yépp sanad yi dañoo am problème lool sax, donte nag boroom xam-xam yi dañuy wuute ci problème yooyu ndax am na lu ko dindi wala amul lu ko dindi. Moo tax xadis yi daa bokk ci xadis yi nga xam ne ak wuute am na ci, ñii ne wérul, Ñii ne wér na, bokk na ci ñi ne wér na al imam Muhammad Nasiruddin al Albani, moom day wax ne xadis xasan la, ndax problème yi ñuy wax gis na ne taxawul. Waaye boo xoolee problème yi am na ci yoo xam ne yu taxaw la, yu dëgër, waaye boroom xam-xam yi wuute gu mat a mat lañ ci am. Am na kon ñu ne wér na, am na ñu ne wérul. Lu ci mën a nit mën a jëlit day daal di dëgër, ndax daal wuute gi moom rëy na lool ci sanad bi. Xadis bi lan moo ko tax a jóg? Lu tax al imam Ibnu Xajar andi ko? Da koo andi ngir wane ne nelaw day dafay yàq njàpp. Da koo andi ngir wane ne nelaw dafay yàq njàpp. Xam ngeen ne andi woon na bu njëkk ab xadis ngir wane ne nelaw du yàq njàpp, muy xadisu Anas boobee jàlloon na, moo tax bañ ca tollee détaillé woon nañ masala boobu. Booba da ko andi ngir tegtale fa ne nelaw du yàq njàpp. Indiwaat bii ngir wane ne nelaw day yàq njàpp. Al imam Ibn Xajar Buluuxul Maraam dala koo tegal ngir di la andil xadis yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi fiq yi di sukkandikoo. Looloo tax moom du la andil rek benn mazhab daal dem yoonam, maanaam du la andil rek jenn wax fi ñuy sukkandikoo daan ne ci Yàlla bàyyi jeneen wax ci, waaye bu ko laajee day lay indil wax ji fi ñu sukkandikoo, daal lay indil beneen wax ja fuñ sukkandikoo. Bu ko defee yow miy jàng nga xam ne kat lii moo waral borom xam-xam yi di juyoo ci masala sàngam. Ñii ne day yàq njàpp, seen sukkandikukaay mi ngi nii, mooy xadis bii. Ñi ne du yàq njàpp, seen sukkandikukaay mi ngi nii ci xadis bii. Ña wax wax joo xam ne dañuy jéem a boole ñaari xadis yi, boo xoolee ñaari xadis yi da nga xam fan lañ sukkandiku ba jéem leen a boole. Bu ko defee lii mooy tax ndongal yi nga xam ne dafa jàng Buluuxul Maraam te dégg ko ni mu ko war a déggee, kooku dafay am fiq lool bu fekkee jàng na ko ni mu ko war a jànge. Ñu bari nag ci ñiy jàngale Buluuxul Maraam léeg-léeg dañuy def ab erreur. Erreur bi ñuy def mooy dañuy ñëw rek firil la xadis bi, waaye duñ la wax lu tax mu indil xadis bi ci bunt bi, ak xadis bi lan mooy relation am ak xadis sàngam, ak lan mooy relation ak wax yi. Bu ko defee ndongale dana mën a firi xadis yi, waaye fiq bi mbir mi laaj, muy déggin gi mbir mi laaj, du ko am. Bu ko defee dana jàng téere bi ba mu jeex, te boo ko dugaloon ci wuuteeg borom xam-xam yi ak yu mel noonu du dem, day mel ne jàngu ko, xamu ko. Fekk moo ne xam na xadis yi ñuy tegtaloo, mais xamul ndaka lañ koy tegtaloowe. Ko defee loolu daanaka la taxoon al imam Ibnu Hajar taalif téere bi, la taxoon objectif bi gënoon a rëy moom amu ko. Dëgg la, mokkal na xadis, mën na koo firi rek, waaye amul dégg-dégg yi. Téere yu mel nii nag looloo ci ëpp solo boo koy jàng, mooy xam lan moo tax al imam Ibnu Hajar indi xadis bii ci buntu bii, ak xadis bi ban relation la am ak wax yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax ci masala bii. Xadis bi ban masala ko tax a jóg, ndaka lañ ciy tegtaloo ci masala bi, ñan ñoo ci tegtaloo, ci jan wax lañ ci tegtaloo, ak ban xadis la ñeneen ña tegtaloo. Loolu boo ko xamee xamin gu leer, mbir mi dafay leer naññi ci sa bopp, te it daf lay daal di jural na xam-xam bu yaatoo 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 yaatu. Xam ne boo ci booleeg mokkal texte yi moom, boo ci paree macha allah xam-xamu fiq dañ ci yorlu am doole. Kon ña njëkkoon a wax, ñam njëkk xadis ba mu njëkk a indi mooy tegtala ne njàpp nelaw da koy yàq, du yàq, nelaw du yàq njàpp. Kon ñene nelaw du yàq njàpp foofaay seen tegtal mooy xadis bi mu indi woon ci ne kaana ashaabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yantadiruna al isha hatta wa yanaamuuna hatta taxfiqa ruusuhum summa yusalluuna wala yatawaddawun. Kon foofu dane dañ doon xaar julli geega di nelaw ba seeni bopp di jayaxu ni ñuy julli te duñu jàpp. Kon loolu lu muy tegtale mooy nelaw du yàq njàpp. Xadis bi nag yonent bi wax ne al aynu wikaau sah, daa di ci dolli ci ne waman naama fal yatawadda, ku nelaw na jàpp. Kon loolu lu muy tegtale moo di ne njàpp bokk na ci li koy yàq nelaw. Ñu waxoon ne Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo indi ak détail, moo di ne dañ ne am na nelaw yuy yàq njàpp, am na nelaw yu yàqul njàpp. Nelaw yi yàq njàpp mooy yi nga xam ne day diis ba nit ki duutu yëg, bu doon ne ngelaw génn ci moom dootu ko yëg, du ko xam. Ñu ne yooyee yàq njàpp. Waaye ñu ne nelaw yoo xam ne àggul foofu, yooyee yàqul njàpp. Ñooñu kon dafa mel ne dañoo sukkandiku ci ñaari xadis yépp. Dañoo jël xadis bële ñële daan xaar geega di nelaw bay jayaxu, ñu ne seen nelaw aggul ci nelaw yu diis lool, parce que ñaare ki toog di xaar julli ay nelawam mënta diise noonu, mënta diise noonu, bokkut ak nag nelaw yi ka tëdd ci biir néegam di xaran ci xaaju guddi gi. Xam nga ne ki tëdd ci néegam di xaran moom mën ngaa dugg ci néeg bi jël fi lu la neex wala nga def fi lu la neex génnaat te du la yëg. Amaa kee toog ca jàkka ja ci sàppe ga, ñaare nag ay nelawam moom du diise noonu, parce que nit ki place bi mu toog da koy bàyyiwaale xel, rawatina bu dee dafa toog ci ay nit day bàyyiwaale xel. Dëgg la nag léeg-léeg mu àgg ci diis googu, waaye loolu bariwul. Li gën a bari mooy nit ki moom balaa nelawam yee diis lool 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 day fekk mu préparé ko. Moo tax da ngay gis nam tëddee wala nami sàngoo mooy waral nelaw yee diis, ndax da koy préparé. Waaye ki nga xam ne dafa toog ci place boo xam ne bëggul fa nelaw nelaw yu diis, ñaare ay nelaw yu jayeexu rek la fay jayeexu, waaye nag du àgg fenn fi. Kon ñooñu moom foofu lañ sukkandiku wan ne nelaw bu fekkee ne àggul fenn fi du yàq njàpp, waaye nag bu fekkee diis na ba diis lool dafay yàq njàpp. Jooje wax moom lañ waxoon ne mooy ji gën a dëgër. Masala boobu waxoon nañ ci lu baree baree bari bañ ca tollee ca xadis bu njëkk ba, kon du jaraat ñu ci jaaraat. Xadis bi ci topp mu ne wali Abi Daawud aydan, mu ne al imam Abu Daawud génne waat na moom it mooy ci sunanam, an Ibni Abbas, mu jële ci Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfuan. Abdullah Ibn Abbas jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam marfu. Buñ ko waxee mooy xadis boo xam ne saxaaba bi dana jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ne saxaaba bi daa wax rek te askanale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mawquuf lañ koy tudde. Waaye bu dee nag da ko askanale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo wax, kooku marfu lañ koy tudde. Mu ne lan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Ne innamal wuduu, njàpp day, ala man naama muttaji'an, ku nelaw te fekk da nga tëdd kooka moom lay war. Mu ne wa fi isnaadi daafun aydan, waaye bii sanad bi dafa néew doole, hadis bi moom wérul, mooy bii wax ne innamal wudu ala man naama muttaji'an. Moo tax am na ay borom xam-xam sax yu wax ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wérul. Bokk na ca ñooña al imam an-Nawawi, nee na xadisun daifun bi ittifaaqi ahli al xadis, nee na xadis bi xadis bu wéradi la ci loo xam ne mbooleem waa ahlul xadis dëppoo nañ ci. Kon lii mu wax ne innamal wudu, muy xadisu Abdullah Ibn Abbas bi ne innamal wudu ala man naam muttaji'an, maanaam njàpp kii nelaw nelaw yoo xam ne dafa tëdd moom lay war, boobu xadis boobu wérul. Waxam ji nag am na ci borom xam-xam yi, maanaam xadis bi am na ci ñoo xam ne ci borom xam-xam yi ci lañ sukkandiku ne nelaw kañ lay yàq njàpp mooy bu fekkee ne borom nelaw yi dafa tëdd. Waaye bu fekkee ne dafa toog, lu nelaw yi xóot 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 xóot, nelaw ya du yàq njàpp. Waaye bu fekkee ne nag dafa tëdd moom, nelaw ya day yàq njàpp même bu nelaw ya wayafee. Ñu ne leen luy seen tegtal? Ñu ne xadis bii. Ñooñu kon boo leen doon tontu da nga naan leen xadis bi moom bàyyi leen ko fi te seeti beneen, ndax wérul, te xadis bu wérul kenn du ci mën a teg ab àtte. Kon jooja wax moom du dëgër. Kon daal dañ naan leen nelaw yi moom du yàq njàpp bu fekkee ne xóotul, moo xam waa ji dafa tëdd, moo xam waa ji dafa toog. Waaye day yàq njàpp bu fekkee ne xóot na, moo xam waa ji dafa tëdd, moo xam waa ji dafa toog. Waaye di tàqale ñaar yooyu naan bu toogee du yàq njàpp mukk, bu tëddee day yàq njàpp même bu woyofee, loola moom xel du ko nangu. Léegi li ko mënoon a saxal rek mooy ab texte, te amuñ ci texte ndax ñoom fii la ñuy sukkandikoo te texte bi wérul. Kon jooja wax moom day leer ne du wax joo xam ne ju dëgër la, ndax xadis bi nga xam ne moo koy tegtale dafa wérul. Ñu jàll ci xadis bi ci topp, muy xadisu Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma.
Mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ya'ti ahadakum ash-shaytaanu fi salaatihi fa yanfuxu fi maq'adatihi fa yuxayyalu ilayhi annahu ahdatha wa lam yuhdith, fa ida wajada dhalika fala yansarif hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan. Akhrajahu al-Bazzar wa asluhu fi sahihayn min hadith Abdillah ibn Zayd, wa li Muslimin an Abi Hurayrata nahwu, wa lil Hakimi an Abi Sa'id marfu'an: idha jaa ahadakum ash-shaytanu fa qala innaka ahdathta falyaqul kadhabta. Wa akhrajahu Ibnu Hibban bi lafzi falyaqul fi nafsihi. Xadis bi xadisu Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma la. Xam naa nag shara bi du fi mën a àgg ndax waxtu wi ñu may daanaka jeex na, waaye nañ ci jël li ci xaj rek, beneen yoon ñu àggale ko. Mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yati ahadakumu sheytaan, seytaane day dikkal kenn ci yéen, fi solaatihi, ci ak julleem, fa yanfuxu fi maq'adatihi, bu ko defee muy wal ci ak suufam, mooy ci place bi nga xam ne nit ki buy dem àll foofu lay seytaane ñëw di fi wal. Fa yuxayyalu ilayhi annahu ahdas, bu ko defee moom ñu njortu ne tojle na, maanaam day njort ne génnee na ngelaw, ndax seytaane bu walee dafay yëg ne maanaam day mel ne place bi dafa génnee ngelaw, mu njort loolu. Mu ne walam yuhdis, te fekk li am day mooy génnewul ndek ngelaw, mooy tojlewul. Mu ne fa ida wajada dalik, bu yëgee loolu, fala yansarif, bu mu wëlbatiku, bu mu dem, bu mu génn ci julli gi, xatta yasmaa sawtan, mbate dafa dégge kàddu, maanaam na ko mbir mi leer, mu dégg kàddu gu leer guy wane ne moom ngelaw génn na, aw yajida riixan, wala mu yëg ak xet, maanaam na ko leer ne ko daal ngelaw génn na, mu door a dagg julli gi. Waaye bu mu yëg rek ne ay yëngutoo ngi am foofu rek wala ay mbir yooyu noonu, mu daal di dagg julleem dem, ndax seytaane moom mooy foyee jaam bi noonu di def yooyu ngir yàqal ko ak julleem. Mu ne axrajul Bazzar, al imam Bazzar génnee na xadis boobu. Incha allah buñ ñëwaatee àggale shara xadis bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جز.